Ceeg El Hadj Assane Gueye. Salaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay ziar di la ñaanal nga tàggoog jàmm ak muqi meeg pon mi, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di rafetlooti seen ànd ak ñun, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak Ndofane Ndari Mousso, village la bu ne ci commune bu Diagane Baka, département bu Foundiougne. Moom nag boobu gox dafa daal di dog bu nu ko méngaleeg yeneen gox yi ci Sénégal, naqare dem lool. Li ko waral mooy lu jëm ci wàllu yoon wu bon ak it nawet bi ñëw gën a yokk mbir ya. Askan wa nag ñoom ne bu nu sañoon daal ak jubbanti ak saafara ci kilifa yi. Aminata Goudiaby.
Même bu fekkee ni sax ci oto nga yéeg, voyage bi day gudd loolu. Moo ne day Ndofane Ndari Mousso diggam ak Diagane Barka nga xam ne moom mooy chef lieu wu commune bi tolluwul sax ci 5 kilomètre. Yoon yi kenn defu fa rang-rang, te chauffeur yi nga xam ne ñoom ñoo fay jaar wala sax dawalkati moto Jakarta yi faaw ñu dévier wala sax ñu ralentir balaa ñuy dugg ci ab kàmb. Ci jamonoy nawet ji nag, Ndofane Ndari Mousso mën nañu wax ni dugg fa jafe-jafe yu metti la, ba tax na sax askan wa ngir ñu def seen ay soxla ni mu waree jafe-jafe yu mag la ci ñoom. Mohamed Touré fa la dëkk.
Yoon bi moom, mois de juin ba mois de novembre, Ndofane amul dugg amul génn. Yoon yi yëpp ay def ay kàmb yoo xamante ni oto du yëpp fi mën a jaar, du moto yëpp fi mën a jaar. Ci ñaari sorties yi nga xamante ni moom la population bi di gën di utiliser, dañ koy abandonné totalement.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo wopp wala sax jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo wan lor, yoon yu bon yi ñoom ñoo ci gën a am ay jafe-jafe. Adam Sarr ci village ba la dëkk, te itam ab conseiller municipal la ci commune bu Diagane Barka.
Buñ la bindalee garab, dañ lay wax ne demal Passy. Ñun amuñ fu ñu jaar. Ñun am nañ suñ case de santé, amuñ garab, amuñ benn sage-femme boo xam ne war na fii faj. Wolo gi sax accouché nañ fi fii si wolo gi, ndax wolo gi noor bi bu ñëwoon nga gis ko ngay gën a tiit. Ndox mi moo tax gisoo pax yi.
Beneen problème boo xam ne nag askan wi yeewoo ci Ndofane Ndari Mousso am nañ ko moo di seen dëkk boobee amul courant, te nee ñu looloo tax càccug jur gi bëri fa loolu. Mohamed Touré.
D'une manière générale, Diagane Barka mu ngi nekk 23 villages. 23 villages, 3 villages moo am courant, muy Diagane Barka, Jagle Djilor ak Diagane Senghane. Léegi le reste 20 villages yi amuñ électrification.
Nee ñu nag seeni jafe-jafe ngir jot ci ndox mu neex ren jii dafa gën a yokku, ndaxte inondation yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci gox yu bëri dafa am ba tax mu suuloon lu tolloo ko juróomi teen yoo xam ne fa lañ daan jëlee am ndox. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Benn waxtu daj na fépp ci biir réew mi. Bisimila ci xibaar yi digg njolloor gi. Asalaamaaleykum.
Papa Ngagne Ndiaye.
Lii ci gën jërëjëf ca Foundiougne la ñuy wutali ak Aminata Goudiaby. Foofu nag mbënd mi di ndox mu bari mi, ku deful ndànk tool yu bari dana ko yàq, rawatina ci dëkk yële di Ndofane Ndari Mousso, ndax ñoom béykat yi jaaxle nañu, jàpp nañu daal bu ñu leen gaayewul ndimbal mën nañoo dem ci ay jafe-jafe dund. Aminata Goudiaby.
Tool yooyu yëpp instant bi ndox mi yóbbu na ko.
Ay tooli dugub la, tooli gerte, tooli mboq ak itam tooli basi, ñoom ñëpp ba fi mu ne ñi ngi ci biir ndox mi yàqu yaxeet. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko moom, dégâts yi jaaxal leen fi mu ne loolu. Ndofane Ndari Mousso la ñu dëkkee, mu di ab village bu nekkee ci commune Diagane Barka. Foofu nag ne ñu la fa yàqu ci ay tool jege na tuuti 50 hectare. Mohamed Touré ci ñi yàqule la bokk.
Lu bare bari, 47 hectares yoo xamante ni si enregistrement wu chef de village la. 47 hectares ñu ngi ko enregistré fi yoo xamante ni lépp dund boo xamante ni moom la population waroon dundoo léegi nax saay. Dugub a ngi ci, gerte ngi ci, mboq ngi ci, ñebbe ngi ci.
El Hadj Mamadou Keita moom mi nag baykatu xaal la, te nee na ay toolam itam ndox mi bëri na lu mu fa yàq.
Les champs de pastèque, il y a quelques gens ici qui ont fait du pastèque et que pratiquement ils ont perdu, ils y avaient dépensé.
Askan yi yeewoo ci Ndofane Ndari Mousso nga xam ne yaakaaroon nañu ren ji am lu bëri ci mbay mi, ne fii mu ne dañoo tiit sax ni lu ñu dundalee seenu njaboot dana leen të. Pape Babacar Touré.
Ñi moom tool yi ci xayma mën nañ 40 personnes, ndax 47 hectares moo fi yàqu. Am na ñoo xam ne yàqule nañ 2 hectares, ñi yàqule hectare, ñi yàqule lu ëpp hectare. Borom kër yoo xamante ni jirim nañ ci tool yi, parce que baykat yaakaar naa ne dundul bay la am pour dundee ko. Li ñuy dund noor bi yëpp muy 6 mois yi nga xam ne moom la ñuy dund ci noor bi, nawet bi lañ koy bay. Bu yàqoo kon dund boobu métti na, borom jaaxle na.
Nee ñu itam bëri na ak jur goo xam ni dee na ci ndoxu taw mu bëri mi nga xam ne nemmeeku nañ ko ren ji.
Li nga xamante ni yàqu na fi ci ay jur kenn mënu ko xayma. Ni tool yi yàqoo noonu la jur gi demee. Di ñii dee nañ ci ndox mi, yii sàcc nañ leen. Baykat nag bu dee da ngay bay jënde ko jur, yeew sa kër, jur googu it dem, li nga bayoon yàqu, boobu baykat bu ne jaaxle wut waxu dëgg.
Ñuy fàttali ne Santal féete ba léegi ci département bu Foundiougne, ñoom itam dund nañu ko. Inondation yi yàq na fa lu tollook 100 hectare ci ay tool. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.